Jërë ngeen jëf. Bu njàpp yàggee ki war miin nga war foo jaar nga war feeñ. Loolee am ca musiba ma xewoon ci àll Boffa Bayotte bu bil L'Observateur. Procureur de la République bu Ziguinchor di El Hadji Alioune Abdoulaye Sylla ak commandant Issa Diack, njiital section recherche bu gendarmerie, wax nañu démb lenn ci li jot a feeñagum ci enquête ba ñu doon def te mu jëmoon ci leeral ak a feeñal ñi faatoon 14 taxankat ci àllub Casamance ba. Ki nga xam ne moo sooke yëf yi, jàpp nañu ko ba mandat dépôt ko. Ab lieutenant la bu bokk ci faction MFDC. Li indi woon coow lekk nañu leen faateek ñi leen faat lépp, enquête kat yi xam nañu ko. Bourama Tumbulu Sané di benn waay bu ñu ne dafa bokkoon ci yëf yi, maanaam ab suspect, ñu jàppoon ko, waroon koo déglu ca gendarmerie. Ginnaaw bi ñu ne dafa faatu ndax malaise bu mu amoon. L'Observateur nee nañu enquête ba feeñal na ne moom Bourama Tumbulu Sané xeme la naanoon ngir bëgg bu ko gendarme yi jëlsee di ko enquête mu dee ci seeni loxo. La Tribune nañu mbirum Boffa Bayotte ba enquête ba taxawaaluwul, ne 20 fan rek gannaaw ba musiba ma amee, xam nañu ñi nas loole ak ñi ko def ba teg nañu leen loxo, bu ñu sukkandikoo ci procureur de la République bu Ziguinchor. Journal bi tegal ñu ci ne état bu Sénégal nag, waa MFDC moom la ñu ciblé ci yëf yi. La Sénégal nañu génnee ko ci du yomb, ne yoon wi enquête kat yi topp ci fipp MFDC yi la leen jëmee. Enquête dina kay nañu waa MFDC ñoo ngi ci guuta, ñoom it kenn gënu leen a dugg jamono ji. Ñeneen ñu dugg ba mel ni rubba. Journal enquête nañu moo di ñi ñu jàpp ci mbir mi, ne ku dégg démb procureur bi li mu wax ba muy janook taskatu xabaar yi, dangay xam ne gaañi caaxaan du leen ca génne. René Capin Bassène di journaliste bi ñu tegoon loxo ci enquête bi, enquête dina kay di laaj ndax du moom mooy ki planifié congu gi ba noppi exécuté ko. Enquête dina kay nañu dëgg ga ñu doon wër ci àll ba feeñ na. Benn waay bu bokk ci faction MFDC moom la procureur tuumal mbir mi. Procureur bu Ziguinchor Alioune Abdoulaye Sylla ak lieutenant colonel Issa Diack, njiital section recherche, ñoom ñaar ñoo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Journal bi boole kook seeni kàddu. Procureur Sylla di wax ne cong gi des ko planifié ba noppi exécuté ko. Lieutenant colonel Issa Diack xamle fa ne ñi ñu jàpp ba téye leen, am nañu ci ñoom ay preuve yu leer. Ci Sud Quotidien mu nañu fa mbooleem ñi ñu jàpp ci yëf yi ba téye leen, ci fu dëgër la ñu joggi ba jàpp leen, téye ay preuve yu leer yuy wane ne laale nañu bu baax a baax ci li xewoon ci àll Boffa ba. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne procureur bi nee na li am yépp mi ngi jóge woon ci ay ordre yu benn lieutenant bu MFDC moo ko nas, moo ko def. Libération nañu li gën a yéeme ci mbir mi sax moo di am na ñaari nit yoo xam ne ñoo ngi leen doon tudd ci yëf yi, mu di René Capin Bassène ak Omar Ampuy Bodian. Ñoom ñaar ñëpp ndekete ay agent état bu Sénégal lañu. René Capin Bassène ANRAC lay liggéeyee, Omar Ampuy Bodian moom bañ na ko ba boo demee këram drapeau MFDC la samp ci ëtt ba. Libé nañu waaw, ay agent yu état bu Sénégal, agent yoo xam ne état bu Sénégal moo leen di fay weeru Yàlla sàkk ak xaalisu askan wi, nan la ñu mënoon a gëmee ne ñooñee seen loxo dana masa laale ci luy faat askan wi? Les Échos nañu fële ca Casamance, ku wax lii wax la ca des, ne jamono ji ñuy lijjantee la xewoon ci àll Boffa Bayotte ba, am na fa ñetti espagnol yu jigéen ñu fa violé. Dañu leen siif yegg ci seen kaw, jël seenub xaalis yóbbu. Vox Populi ne ko loolee démb la am ca boori Jululu, ci diggante Karong ak Kataba 2. Ci ngoon gi ñeenti espagnol yu jóge woon ca Kafountine ñoom la ay samba boy dogale ak ay ngànnaay, wàcce leen, jël xaalis ba ñu yoroon yóbbu, lu ëpp 3 millions. Ñu ne déet ne waay, ñu jël ñetti jigéeni espagnol ya ne woon ci oto ba yóbbu ci àll bi, violé leen ba seen xol sedd, bàyyi leen ñu dem. Vox Populi nañu wëyu yi def jëf ju ñaaw jooje dem nañu, waaye l'armée bi mi ngi leen di wër wër gu miti te fu ñu leen jàppee duñu doy. Sang bu tedd bi yoonu murid doyloo di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, xalifa général des Mourides, Walfadjri nee nañu def na déclaration bu njëkk en tant que xalifa général des Mourides. Sang bi teg na yoon wi mu fas yéene jaar ngir doxal li ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba yan. Les Échos moom it xëy yenne ko xibaar bi ci xëta bu njëkk ba yeggee ñu sax lenn ci kàdduy xalifa bi, muy xamle ne la mu ne woon du ca jóg, doon xalifa du ko tax a soppi jikko. Santaane ne it ci jullit ci réew mi ñu fexe bokk ci jullit yi gën, topp l'islam te moytu ay tereem. Vox Populi nañu xalifa général des Mourides di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru nee na la mu nekk ma nga ca, ku dem mu dem, ku demul mu dem. Nañu dellu ci L'Observateur xooli fan la layob ñoom Xalifa Ababacar Sall bi toll. Avocat défense bi yéenekaay bi nañu li ñuy sàkk moo di ñu neenal li ñuy toppee Xalifa Sall. Les Échos ne ko yamuñu ca, ne avocat défense bi fas nañu yéenee jébbal demande liberté provisoire ngir ñu bàyyi Xalifa Sall, may ko bàyyi néggandiku mu dellu këram. Source a nañu waaye ca tribunal ba ca layo ba la woon keroog rek moo fa amaat ay dënn yu jug ak i dàggasante. Enquête dina kay nañu avocat yu Xalifa Sall li ñu bëgg moo di ñu dakkal nu mu gën a gaawee tuuma yi ñuy toppee Xalifa Ababacar Sall, buñ ci noppee may ko liberté provisoire. Ci xeex boobee la avocat yi nekk. Xeex bi ci wàllu gàllaaj tar na lool ci diggante Modou Lo ak Lac de Guiers 2. Maa nga ca lambu ja, sunu lamb moo ñu ko xamal. Yéenekaay bi dañu ñaari mbër yi di Modou Lo ak Lac de Guiers 2, ku ci nekk yaa ngi wan sa morom ne ko maa la ëppi gàllaaj, maa la ëppi xarxa fuufa. Ku ne indi nga say sëriñ, ku ne indi nga say maaman. Ñoom ñaari mbër yi di Modou Lo ak Lac de Guiers 2, sunu lamb nañu bés bu Yàlla sàkk lu mu gàtt-gàtt ku nekk ci ñoom di nga sangoo 10 bitéeli saafara jàpp 15.